Face cachée de l'iceberg. Mais je pense que yu bëri dina fël wala Mohamed Souaré, Serigne Abou Mbacké et Cheikh Omar Bamba Diop. Et je effectivement il faut ñu seedeel ko que liggéeykat la, honorable liggéeykat la, bind na livre xam ne mooy monsieur Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Bismillah, askan bi, allez, je vous en prie, honorable.
Lool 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 tam ànd ak wér ba yéen am liggéeyal ko maam Sëriñ Tuubaa, suñu borom mott la ko. Ci bind livre bi, ñun suñ mag la. Yàlla dogal na it ndaw ñu bari Tuubaa buñ bëggee muy nit koo xamante ni loo ko contre contre man nga ne nit koo xam ne lim gëm rek lay wax. Naa ne bu bindee livre bi, ju ñaaw ji Macky Sall nekkoon ci réew mi, loolu farata la, ndax Sénégalais yi ak yàpp gum yàpp Sénégalais yi tax mu commencé nekkaat ci géewu politique bi. Kon livre yu mel nii dina baax ñu koy génn. Livre bi 3 fan lañ ko bind, mais jëf ju ñaaw Macky Sall, ndax boo gëstoo rek da nga koy gis. Kon honorable, fañ tëdd ñu ne leen am na ku fàttaliwaat jëf ju ñaaw jooju, seen xel dina gën a dal, ndax lii li muy wane rek ñaar la. Ndax jàpp naa ne ñun Pastef la patriote, muy président son muy premier ministre Ousmane Sonko, buñ dawalee seen mandat ba seen mandat jeex jeex te réglé wuñ lii, dinañ am ak askan wi layoo, te dinañ ko layoo ak seen borom. Kon on ndax ñun ak yow ñoo nekkoon woon Assemblée nationale, du caagi ne li nga daan def lépp dañ ci, ndax daanañ ànd, daanañ bañ a ànd ci benn côté. Kon jàpp naa ne buñ ñëwee ma défendre woon ko, taxawoon ko, ñu ànd ak yow. Kon jàpp naa ne li ñu fi indi mooy ak mbokk deret, mooy ñu bokk Serigne Touba. Cheikh Abdou bu ñu sët Serigne Touba, maamam sëñ Abdou Dia Duyooli, sëñ Touba nijaayam la, baayam la. Wa ilaa nga koy jéem a gàttal wala nga koy ñàkkal fayda, mais ku xam yoonu murit di nga xam ne Cheikh du mu ab géwélam nag na leer, mais nag foofu la bokk Serigne Touba. Dina baax dina tële. Asalaamaaleykum.
Je demandais à l'honorable Serigne Bara Dolly mu Mbacké, ah mu ngo Serigne Abo Mbacké Thiam, ah Mbacké Thiam, loo xam ci suñu sëriñ bi, honorable?
Sama xarit, waaw. D'accord. Salaamaaleykum. Di nuyu ñi nekk ci salle bi ñëpp, di ci jiital sëñ Abdou Mbacké bu sëñ si jox seen wàccuwaay, et di nuyu aussi ñi nga xam ne kon les panélistes ci waxtaan wi nga xam ne def nañ ko national. Et di wax que ni dañuy wax que ni les paroles s'envolent mais les écritures restent. Et moo nekk Rëbës, te loolu yëpp ci ay jaay doole lool ba tey ñu dem. Sànq Serigne Saliou def na benn rappel ni xëcc ko ci wetam, mu ne benn nit moo ma dese woon, c'était Ousmane Sonko, dinaa ko effacer pour mun a xaw ne ko loolu du fi amee, jàmmarloo ak moom ba ñu am troisième. Ñoo nekkandoo assemblée sànq ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee. Lii mu def nii dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Munoon na xool ni doomi daara la, waaye tey bokk na ci ñi nga xam ne tey ci réew mi dugg ci histoire Sénégal, parce que dina permettre tey kat ñu ne à telle période lii ak lii xewoon na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Mame Diarra Fam, honorable Mame Diarra Fam, sous vos applaudissements, s'il vous plaît.
Auzubillah, bismillah, inna waliya Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, jël nuyoo bi yëpp teg ko. Mel na ni nuyu naa kilifa teewal fi sëriñ Abdou Mbacke Bara Dolly. Da ngay xam ne assemblée bi teew na, waaye am nañ suñu doom ju baax ci table bi. Du nuyu journaliste yi teew yëpp, nuyoo du doy, waaye ci deuxième bi muy Ousmane Sonko. Man kenn musuma teg loxo ku dul Ousmane.
Sonko tooñ ma tooñ la la mooy Ousmane Sonko, loolu la Yàlla dogal. Ñoom xam na ci dara suma diggante ak kilifa gi. Wante dama doon wax ne Ablaye Wade, suñu président de la République Ablaye Wade, dafay wax ne cadre ñaar, Abdou Mbacké cadre politique la. Bu ma neexee gëstu, su waxee ba wàcc, benn intellectuel bu ñemee yéeg, Yàlla moo ko ko may. Abdou Mbacké ku am engagement la. Abdou Mbacké ku bëgg lu baax la. Ndaxte nit booy ànd ak moom di xeex, da ngay fàttaliku, te Sénégal dafa gaaw a fàtte. Mais tey ñoo xeex xeex bi, mais am na ñu leen boosté ba ñu dem. Sëñ Cheikh wax na ko, dañu nekkoon assemblée. Fàttaliku naa benn affaire rek, muy premier voyage bi ñu ànd ak Ousmane Sonko. Ñu di leen ñaanali ca Bignona. Keroog avion bi ñu dugg, la ñu xalaat ne moom la Macky Sall bëgg mu sauver. Bu dul woon pilote bi, ñun ñëpp lay rey. Tax na ñëpp du ñu fàtte kenn, te li sëñ Cheikh Thioro wax moo am. Lii Macky Sall def ñu.
Ndiaye Cissé de venir faire un témoignage à l'encontre de monsieur, de l'honorable député Bara Dolly. Ndiaye Cissé, à vous la parole.
Jërëjëf. Long, compte tenu des contraintes de temps, di nuyu sang bi ma fi fekk, wax ko ci ay scandale en termes de torture foofu, parce que am na ñuy wax aussi les aspects immatériels. 23 mooy beneen bi, mooy mobilisation askan bi def na ko, dafa sauver suñu démocratie ci ñetti pàcc. Scandale yooyu, bu ñu bàyyi woon ñu reporter élection yi 2024, mën naa ne reporter élection locale ca 1984 boobu ba tey, mën naa ne ci waxtu bu mu waree, parce que day dem ba nekk lu banal. Donc première chose bi mu réglé mooy président bu ñëw rek mën na ut prétexte reporter élection yi, parce que reporter élection yi pour jox 3 mois de plus président bu fi nekk moo doon yokk mandat. 2021, 2023, ça a sauvé notre démocratie. Suñu constitution mënu ci kenn ci forme républicaine, maanaam Sénégal mënul nekk rule démocratie, bokk na ci conséquences yooyu yëpp lay am ci suñu démocratie. Kon jaaraama peuple sénégalais ci mobilisation boobu ñu def ba nga xam ne ma jàpp ne c'est une œuvre de mémoire nationale. Dama jàpp ne également que c'est une archive vivante. Kon Cheikh Bara, ñu ngi lay delloo njukkal yoole stratégique. Yàlla na la Yàlla dolli sutura, Yàlla na la Yàlla may fi nga bëgg yegg yegg fa. Man bi ma waxee ñu wax lu bari, moom mii moo ma tax ma jëkk a wax ak président Ousmane Sonko avant may wax ak moom yeneen yoon. Kon buñ fa demee, fulla ak fayda lañ fay fekk, et loolu moo ñu indi. Kon bravo, bonne continuation, wa salaam.
Je vais demander
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi fi daje, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokki jullit yi ne moo nu fi yebal ñu ñëw teewal ko fii ci bis bii, bisu Cheikh Abdou.